Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Suñu Borom rek moo man. Li mu wax ne moo bind asamaan ak suuf, aaya boobu li ñu ciy déggee ci jamono, da nga ñëw gis ab bâtiment bu taxaw, ñu ne la ku ko liggéey, ngir jublu caa wax baax gu bâtiment bi baax wala safaano bu baax gu mu baax, ñu ne diw la, nu mën a mel diwa. Léeg-léeg ñu ne li tax melut na mu war a mel dëgg-dëgg, dañ koo gaawtoo. Ñu ne gaawtoo gi lu ciy tegtal, ñu ne nangami fan ci lañ ko liggéey. Ñu ne loolu de wax dëgg, ku ci masaan liggéey bâtiment, tabax bu ni toll, lam laaj ci may ko mu wow, ñu tegale door a tegalaat leneen. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw laaju mayuñ ko ko nag, mën naa demee nii mu demee. Moo tax bi muy wax ne moo bind asamaan ak suuf, mu wutal ko ab lim. Waaye lim boobu nag, ñam ko doon waxal ñoo toll woon foofa, waaye xam nañ ne suñu Boroom, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Moom moo wax ne ci taxawaay bu koy soob rek mu wëlbati jamonoom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, Yàlla nee na bu leen ŋàññi jamono, ndax lu ko way wax Yàlla nga ko wax, ndax jamono jooju ngeen di bëgg ŋàññ, Yàllaa ko bind, te nu ko soobee rek mën na ko wëlbati noonu ca saasa. Ay nit taxaw nañ ci ceebam barki démb mi di jaayante ka jëndante, aw xiin sàqi fi ba ñaar ñi taxawoon kenn gisantu teg sa moroom ci tàng-tàng bi. Léegi léegi teg leen ci saako yi, poids bi mat rek, mu ne jalab jalab doon ak lëndam léegi ba kenn gisatut sa moroom. Kon amul lenn luy ñëw ba jàll te nit ñi waruñ cee xool kattanu suñu Borom gi ak coobareem ak teggawaat ay tànk fuñ ko waroon teg te teguñ ko fa, xam ne lu mu diggee mën na ko. Li jiitu xiin woowu tuuti, ñi amoon pexe ñëpp ci jamono yooyu, ndax xawli bëccëg la, wut nañ lu leen di upp ngir ñu amub sedd, ndax tàngoor yu jóge fi. Waaye ci bi mëlbatee bëccëg bi def ko guddi ci saasi, kenn gisatut sa moroom. Bii lëndëm giy dem, ab sedd am péex moo ko fi wóotu. Loolu nag bokk yi, ku ci du xalaat di ci tiit, lu ko neex mën na ko def, te xam ne lu mu wax ci kanam mën na ko. Te moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bu adduna yi jeex dana gaaw gaawaay boo xam ne ñaari nit danañ téye ndimo, kee jox ko njëg gi, kee di ko nattal, adduna jeex ci diggante bi. Loolu gis nañ ko bëkk démboo yem àndal nag ci loo xam ne ngelaw moo ko bàyyee fam jaar, wala ndox muy tis mu bari. Loolu waxoon na ko ci Alxuraan bu yàgg. Moo tax amul lenn lu ñëw ba jàll te ni wuru caa jàngat. Waxoon na ci Alxuraan ne moom Yàlla mooy yónnee ngelaw, mooy yónni ngelaw muy dem. Léeg-léeg bu nawet di bëgg a jib, mag ñi daan nañu wax ne ngelaw li jógee barab sàngam jëm barab sàngam, ngelaw luy rooti la, maanaam saa bu wàññi ko day ànd akum ndox. Ay takk yu dëgër yu ñu takkoon rek la, waaye musta nekk ci seeni loxo nag. Xamuñ fu mu jóge, xamuñu fu mu jëm, dañ ko yàgg a gis rek. Waaye Yàlla nee na woon mooy yónni ngelaw bu wëlbati ko bayna yaday rahmatihi, bu dajaloo ba daje na mu war a daje, ya ci war a ànd ànd ca, mu def aw niir ba yàgg, as ngelaw dellusiwaat su sedd guy, mu soppali kom ndox. Loolu nag, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu naan suba dana taw ak dana ngelaw, buñ demoon ba jàng Alxuraan danañ xam ne dese nañ lu bari Lu Yàlla waxoon bu yàgg ëpp na 1000 at ak 400 at. Ndax ñoom mën nañoo gis ndox mi muy ñëw, ñu ne feeg nangami waxtu dafay agsi, Yàlla dajale ko moom. Waaye la ciy xam-xam bu Yàlla denc moom mooy ndox mi li muy dundal ak li muy rey, ñi ciy lekk dee, ñi nga xam ne lekk ci rek la ñuy xaar dee, ak ñi nga xam ne wéréd nañ ne laaj ba yaakaar nekkatut ci ñoom, te lii taw bi di andi di ko ñoral ci la ñuy lekk daal di wér. Am na beneen aaya bu mu ko wax Suuratu Luqmaan, nam tëralee wax ja ca ngay xame ne am na ci loo xam ne dana ko joxe, dana ca joxe tuuti, waaye am na loo xam ne nag moo ko yoral boppam, ndax xel xalaatut di ko jox aw nit ñu di ko xëllantoo seeni moroom. Inna Allaha indahu ilmu saa. Kañ la bis penc? Nee na moo indahu ilmu saata indahu, su ko waxoon ñu ne bis penc moom rek moo ko xam, waaye daa jëkke moom dong moo xam bis penc. Mooy taw, mën nañ ko séen ne dana ñëw waxtu sàngam, wala lii mooy daje. Loolu xam-xam da koy jàngale. Yii ak yii mooy daje mu taw, taw am. Yii ak yii fu mu dajewu taw du mën a am. Waaye nag barke bi nekk ci ndox mi bay dundal àll bu dee woon, di dundal dundaltal ñoo xam ne daanaka nit ñi yaakaaroon nañ ci ñoom ne dutuñ dund. Loolu moo ci xam-xam bu mu yor. Aaya ba itam bokk na ca li jigéen yor, nga xam ne kii soppiku na. Te foofu it des na fi nangu may ak suñu borom gu muy may ay nit, ndax ginnaaw nit moo mën a ànd ak jaxasoog nit rek ba mu yàgg nga gis aw yaramam soppiku, mun a jàng-jàngaaral. Waxante wuñu suñu borom mi nga xam ne moom mooy borom lépp. Mu ne loolu jigéen di àndal ba ñëpp xàmmee ko, Yàllaa xam. Xam-xam di dem ba yàgg ñu ne ñu mën a xam ne góor la yor wala jigéen, ñaar lañ wala kenn lañ. Waaye la ci Yàlla xam tam nekk fa moom kepp mooy ndax kii daa nar a am wërsëg wala da koy gàttale, day gudd fan wala day gàtt fan, ku baax lay doon wala ab safaan bu baax, kuy dem aljanna la bu ëllëgee wala kuy dem safaan ba. Kon loolu nañ ko bàyyee. Waaye ëllëg lu cay am itam moom rek moo ko xam. Saa su ne ñu misaal ko, léeg-léeg nit xëy fa muy liggéeyee, bu dee ab yaxantukat la, jaay ma jaay ma ji fatanqal ko ba mujj day woo ñu koy jàppale. Loolu la koy jaayee ko jënd ku ne di ñaan ba mu mujj sonn wala daal nit ñi wàññiku, mu tëj ñibbi. Mën naa wàññi ne tey am naa nangam, waaye ndax ëllëg ëllëg nii mu demee woon tey lay demeem déet? Yàlla nee na moom rek moo ko xam. Waaye daf caa teg kenn xamut fu muy faatoo itam, kenn xamut fu muy faatoo. Léeg-léeg nga dégg ku fi bàyyi ko ñu ne ñëw na barab sàngam, ñëw na, boo ko déggee mooy fekk na leen fa, ki koy wax fekk na ko fa. Ba mu fa jógee mu dem barab sàngam, wala ba mu fa jógee, ba mu jógee barab sàngam la ñëw, ñu ne kooka da doon tàggoo. Waaye bokk yi loolu ku xam ne tey lay mujj gis ak diw, bu fa demee la koy mujj gis, dana mën na ko yeexe lool ndax bañ fee gaaw a jóge. Moo tax Yàlla ne loolu it nañ ko bàyyee ci loxoom rek. Kenn xamut kañ lay faatu, kenn xamut fu muy faatoo. Am na ñoo xam ne wéradi nañ def li wolof naan saaligal saaligal, maanaam naxal Yàlla daal, dénkaane li nga bëgg a dénkaane lépp, ndax Yàlla rus la, ndax bu gisee njaboot gi, gis alal ji ni muy doxe, gis lii gis laa. Daanañ ko def nag, Yàlla fekk leen ca, waaye daa fekk dogal ba jaar fa rek. Du takk, Yàlla du ko ñuy tàkk. Bu ko defee mu jógaat, keneen kuñ gisit mu toll foofu ñu ne ko tey ngaa saaligaat na ko diw defe woon, waaye daa fekk jotagut. Kenn xamut fu muy faatoo, kenn xamut fan lay faatoo it. Ci li Yàlla xamal boppam, teel ko boppam la, ni mu xamee bis penc kañ lay taxaw. Su ko defee nag lim wax ne dara Looy gis te doo ca mën a jàngat, andeegu ko fi te du ko fi andi. Maa xalaqna samaa wal arda ma baynahuma batila. Nee na xoolal rek jeexeet ji ab taw di def. Fandur ila athari rahmatillahi kayfa yuxyi al arda ba'da mawtiha. Fii ak bis bi dellu si, fu taw bi àggoon rek, soo fa jaaree, jaaroon fa ci ay bis bi, da nga xam ne Yàlla rek mooy borom kàttan, te lu mu wax mën na ko. Da ngay daal di gis fenn fu nekk as ñax génne fa, ñax mu wert, ba mu yàgg du gis suuf si lépp wert. Garab yi doon dund dolliku wert gañ wertoon, ñax mi di soog a saxit. Fenn fu ñax sax daa fa sax, bu fa saxaatee day génnewaat tóortóor ya kooku amoon daaw, génnewaat doom ya kooku amoon daaw, su fekkee bàyyi nañ ko fa ba mu dund ba war a amee doom. Ana yooyu, loolu lu fi daje? Kun fa yakun moo fi daje. Daa digal suuf ne ko saa boo gisee am ndox rek bu tolloo ci nangam, ku ji na sax, lu la waay jox na nga ko delloo. Moo tax Yàlla ne inna dalika la muxyil mawta. Noonu mu ko mënee ba ngeen teg seen bët, li muy dégg te àggagu leen ci it, naan leen des na leen dajale benn bis, yéen ñëpp ngeen dekkiwaat. Loolu mën na ci firnde sëkk. Am na feneen fi ñuy waxe ne wa huwa alladi yursilu riyaha mubashiratin. Ngelaw lu féex du yàq dara, doonte ak yàq la ñuy gis ñu naan naawal na suñ kër ya ak suñ mbaar ya. Wala yudiqakum min rahmatihi. Kepp maanaam li muy yàq, li muy defar moo ko ëpp. Jàmbat nag du mën a ñàkk. Waaye bokk yi, saa bu ñu demee ba fab taw boobu ak yow muy àndal di ko ñoral, saa bu ñu ci tàmbalee gis lañ soxla woon, naan xamoon nañ ko ndax diw waxoon na ko. Foofu nag nañ bàyyi xel ne bu ëllëgee it kii wàcce woon ndox mi ba liy sax-sax ñu fàtte ko it, zali kookee huwa la muhyil mawta. Dana leen fi jële yéen ñëpp, yéen ak ki ngeen di wax ñëpp, def leen ni mu defoon ñaxum daaw ma, defaat leen ni mu def ñaxum ren bi ba ngeen di ko teg bët. Loolu nag li ci gën a gaaw mooy bu yéexee taw, ñu seet suñ bopp ba xam luñ def, ndax ne moo ne ci Alxuraan, lu leen dal rek xool leen seen bopp ba xam. Ma asaabaka min xasanatin fa min Allah, wa ma asaabaka min sayyiatin fa min nafsik. Loolu par kenn la. Ku say moroom am loo xam ne amoo ko te koy wut nañ koy wute, nee na nga xool sa bopp. Waaye wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Lu leen dal yéen ñëpp, nga xam ne yéen ñëpp la maaseendoo it di amal njariñ, mu xëy xëy na kàkk, waxtaan leen ci seen biir, ndax seen loxo nga ca. Loolu nag la ca gën a gaaw mooy tuub. Ku dox ba yàgg mu gis lu mu xamut, ñëpp di doxle moom doxlewut, wala ñun ñëpp ñu bokk ko te mënut a fexe ba dox, te daan dox, nañu waxtaan ci suñ biir, yendu yendu boo xam ne berne dañ cee bernde, tuub lay doon. Tuub nag ni muy neexe suñu boroom ak ni mu koy yége, mi ngi mel ne ni ñuy siyaare jee ñiñ fonk rek. Ziyaara boo ko déggee mooy nemmiku wala nemmiku ci yenn wolof yi. Koo toog ba mu yàgg nga ne salaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam, nga ne ko dama ñëwoon doon la seet si tey, doxuma jënd yite lu seet si la képp. Su dee ku xam teraanga, lu rëy ci moom lay doon te du ko fàtte, ndax dana xam ne yow mii ku ko yëg nga. Moo xam muy sëñ boo xam ne da nga koo seeti rek, nimmi ko ji ko ne ko daal tey siyaar si la képp moo ma tax a jóg. Su dee ko xam teraanga dana rëy ci moom lool, donte joxoo ko dara. Bu dee keneen noona, bu dee keneen noona. Noonee la ko boroom kër daan yége bu njëkk, bañ daan xëy waa kër gépp daje si ci néegam, kenn ku nekk jaar ci santam, moo doonoon ab nuyoo, mu fay la. Fay mooy jaaraat ci saw sant.
Yéen ñëpp mu gis leen, mu xam ne ñëpp ci kër gi lañ fanaan, te kenn ku nekk bàyyi na la mu doon def ñëw ci moom, dana tax ëllëg gi si biir yitte joo ko wax ne am naa ko mu taxaw ja, ndax dana ne kii kat mi ngi may nemmiku. Mag ñi sax daanañ wax ne diw de moom xamaluma ko dara ndax du ma nuyu sax. Bokk yi nag yëg googu la suñu borom gën a moo ñu ko gën a soxla, doyuwu ko dara. Ndax bi waroom xam-xam yi di jàngale ba jàngal ñu bari xam-xam, daf caa am kenn kook lam jàngoon fee, saa su ne daf cee def li ñuy wax istimbaat, mooy dugg ci biir yax bi mbind mi di ci génne loo xam ne jàngaluñ ko ko ci woon, di ko xóotal. Te bu ko wanee waroom xam-xam yi ñu ne ko wax nga dëgg de, dara mënu koo dindi de. Kooku day jàng la bis ba yàgg mu laaj ñi mu doon jàngal métier yi mu ci yées, métier mu nañu wax ko. Mu leen kon man mi ko laajoon maa ko gën a xam. Daan ne métier yi sàcc moo ci yées. Dellu laajaat sàcc lu tax mu yées ci, ñu naa ko daa yàq, daa ñàkk jom, ñi naa ko daa maa tas yaakaar, ñii naa ko lii, ñii naa ko laa, ñi naan teyu ko, ñi naan moo ko tey. Mu ne leen li tax mu yées ci mooy lim bañ la Yàlla bëgg. Ñu ne ko lum bañ? Mu ne ku ko yëg. Sàcc lim gën a bañ ci àdduna bokkut ak dem ñu jam ko mu daw rëcc, loolu sax bañ na ko, waaye day fekk li may bëgg a waxtaane dal ko, mooy daa fekk ñu yëg ko. Ba ñu ta sàcc dem fekk fa dara, bañu ko, ba ñu ta sàcc ñu yuuxoo ko mu daw, waaye yuuxoo ko mu daw it daa fekk ñu yëg ko. Kon lim gën a bañ ci àdduna mooy ku ko yëg, waaye li Yàlla gën a bëgg nag mooy ku ko yëg moom. Moo tax mu wuute ak Yàlla bëgg, wuute gi ak Yàlla bëgg-bëgg moo tax mu yées ci métier. Kon saa bu ñuy séentu ab taw, nañ xam ne jullit yi moom Yàlla tawaloon na leen ba noppi. Taw gim leen waamee mu leen jëkk a tawal mooy waamew wiy defar ruux. Wiy defar ruux mooy saa su nekk nga xam ne jaamu suñu borom nga, loo am Yàlla la ko jox, loo amut Yàlla moo la ko xañ, ba noppi nga dëkk tuub te di ko ñaan. Loolu moom bu ci waameew ndox wii nga xam ne dañ cee yaakaar bay mu ñor rekk it, ku am ku jëfandikoo waame wële ma jëkk a wax, muy fexe ba sab xol set wicc, lu dul nangu ne jaamu si Yàlla képp nga du ca nekk, saxal ko ci sab xol te di ko jëflanteeg nit ñi bañ xam ko te dëkke tuub. Su boobaa mën naa cay amaale waame yi du jeex, ndax Alquran moo ne woon walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw. Benn dëkk ndëkk sii suñ maase woon nangul Yàlla liñ ko war a nangul te di ko bàyyi xel ci seeni jëf ak seeni wax, la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Yàlla dana leen ubbil bunti xéewal yoo xam ne da leen di wër, duñ xam ci asamaan lu jóge wala ci suuf la bàyyi ko. Dellu wax ne ab dëkk ngi nii boo xam ne dara jeexu fa woon, dara lu way bëgg am ko. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Dara daw fa jeex, waaye bis ba ñu xëyee rek tàmbalee xalaat keneen ku ñuy dëgmal ci seeni yitte ku dul Yàlla, fa kafarat bi an'amillah fa adaaqaha Allahu libaas aljuuci wal xawfi bima kaanu yasnaun. Kon lam waxoon ne lu ngeen def lu leen dal seet leen seen bopp, dellu si waat na foofu. Dëkk boobu ba ay benn benn tàmbalee xalaat fu ñuy jëlee fu dul ci Yàlla wala ku leen xañ ku dul Yàlla rek lañ tàmbalee amee jafe-jafe. Koo séen nga ne kee wow yow li nga sol nag, mu ne yow li nga sol nag, mbubb yi ñu soloon di ko laajante lu mu doon xawf, tiitaange ji dul jeex, tiitaange rek. Da nga ko dégg léeg-léeg ñu ne saa bu xiinee rek suñ fi di dem, lu ñuy tiit ndox mu taa ci mbedd mi dong rek. Ña war a liggéey loolu nañ ko liggéey rek, waaye libaasal xawfi wal juu, xiif, ndax ginnaaw taw mooy ñoral, bu taw ñëwatul rek xiif fëgg na bunt yi moom. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Te nee na li koy waral mooy xol, waameew xol yi nga xam ne nanguwuñ caa taataan, mën nañu koo teg.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo yaatal ci benn xadis boo xam ne bàyyiwut dara lu jamono soppi soppi ko, du ko mën a xewil. Dafa jëfandikoo natt ak peese. Lam yanqus qawmun al mikyaala wal misaan wal misaan. Natt ak peese nag, jëflante àdduna bi génn ko fenn. Benn ñi doon bay dem peese ji ñu fay leen, wala ñuy jënd joxe ñu peeseel leen, wala contrat liggéeyal ma tali bii fii ak fee, jaay ak jënd rek la, tegg teg la, ba ci jëflante yépp. Nee na li fekk nit ñi bàyyiwuñ sooy nattal nit di ko jaay, wàññi ko, fexe ba mu daan, ba mu gaaw a daanu, ndax li nga koy jox néew. Sooy jënd ci moom, fexe ba li mu lay jox bari. Su ngeen ko bàyyiwut, teg leen foofu seen baaraam benn, Yàlla dana leen nattoo ñàkk goo xam ne du ngeen xam fu ngeen di jëleeti. Maanaam lu waay dugg rek mu yàqu. Kon jëflante yi it, jëflante yi war na koy seetaan raw seetaat, rawatina su fekkee dañoo sébbalu. Waaye ba mu sa teg moo gën a yéeme, nee na da ngeen mën ngeen am kilifa yoo xam ne dañ naan nangu ci seen kaw, doo ko jóge ci kanam, doo ko jóge ci gannaaw, doo ko jaar ci wet genn wet, te doo ko féete kaw, doo ko féete suuf sax, xumaa di ko féete kaw. Jawru sultaan alayhim. Te it bunt boo fëgg mu teg ca tànkam, doo ubbi benn bunt, te bu la fekkee ci am néeg mu tëj bunt bi ci sa kaw. Loolu it bokk yi ci nattu yi la bokk. Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na loolu mi ngi jëm ci jëflante yi. Waaye bi nga xam ne ci mbay mii ñu tàmbali fan yii ci la jëmit, nee na su ngeen fonkut di génn asaka ci seeni mbay it, ne leen wóor ne léegi tey duutu taw, wala su dee tawit bu leen yaakaar ne yéen lay tawal, waaye bàyyee maam yi nga xam ne moom ñi ngi sax ci ndigalam te duñ def leen tere, moo tax muy taw, ñu am luñ lekk. Ndax bàyyee ma Yàlla rek moo leen mën a dundal. Li ñuy lekk par bis, am ñax képp ko man, moom mi leen bind ci lekk ñax. Xadis bi mooy lam yanqus qawmun al mikyaala wal mizaana illa uxidu bis sinina wa jawri sultaani alayhim, wa lam yamnau zakata amwalihim illa muniu alqatra min alsama, wa lawla albahaimu lam yumtaru. Kon boog ceebam ndox la ñu yaakaar ci mbay, Yàlla na ñor ak jàmm, te la cay ñore doon suñ muur ñu fekke ko. Te bàq bii nga xam ne it liñ bëgg suñ ko amee mooy day tooy ba nawet di wàcc it, Yàlla mu doon suñ bàq. Fi may jeexale mooy ñi nga xam ne bi ngelaw li riddee seeni yëf yàquwaale na ca, nañ muñ te xam ne taw li muy defar moo ëpp fuuf li muy yàq. Ginnaaw ñi ngi koy nettali, wàññiwu leen dara. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla dimbale bañ am luñu jagalewaate seen yàqu-yàqu yooyu. Ñaareel bi it, da ngay dégg bu ginnaaw taw na, buñ demee ba gàncax rafet, da ngay dégg ku wax ne bettuñu ndax politique bi ci gouvernement bi def, jiw bi doy na, li jiw yi àndal doy na, suuf si doy na, matériel bi doy na. Yàlla nag nee na woon: a antum tazraunahu am nahnu zariun? Su booba Yàlla ngeen war a sant, delloo ko njukkal, wala keneen ngay delloo njukkal? Kookaay bay wala Yàllaay bay? Yàlla mooy bay. Law nashaau la jaalnaahu xutaaman fa zaltum tafakkahuun. Inna la mughramuuna bal nahnu mahrumuun. Afara'aytum almaa alladi tashrabuun a antum anzaltumuhu min almuzn am nahnu almunziluun? Law nashaau jaalnaahu ujaajan falawlaa tashkuruun. Kon Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te waame wam ñu tawal ci suñ biir xol yi, muy waamey nangu doon jaamu jaami Yàlla, Yàlla na fa sax. Waame wii mu ñu yónnee it tamit waamew ndox, Yàlla bu ci yaakaar tas. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko.
Seetloo gu ma ko.